Deuxième partie bi, ba ngeen ma xamee ba tey, Adamo musta inventé ay wax. Man danu may woo wax ma te lu mu doon, wala audio, bu dee audio wala vocal, dama koy teg. Yaa ngi dégg? Parce que man nekk naa nit koo xamante ni sama importance ci dëkk bi, waru maa wax loo xamante si ni demeewul noonu. Ménagère bi gis naa ko muy wax Seneweb. Ménagère bi ñëpp war a wax ba mu des moom. Samba sax dafa tiit parce que nee na affaire compte xamu ci dara. Moom moo tëjji TikTok bi te day ragal ñu tëj ko. Man sax lay wax pour ma jàppale ko. Teg dil yin ko teg bil Dakar ak la mu dal Dakar ak la ko fa dal, buñ ko fa joxee xaalis, ñu néew la, ñu néew ñoo ko fa jox xaalis te liñ ko jox jëru ko. Déplacement boo xamante si nii dangaa jóge ba Jolof sonn. Nan waxante dëgg. Man lu may wax dëgg lay doon, kenn mënu maa wàññi, ndax man du ma topp nit di ko woo. Déedéet, man danu may woo di ma jox information, parce que sama level weesu na man may jël ay numéro nit di la woo di la questionné. Déglu leen audio yi bu baax a baax a baax, ma doog a ñëw. Ménagère bi laay njëkk a teg, après doog a wàcc ci Samba. Déglul.
Parce que
Waaw, Boss Negri, bég nañ ci yow de. Samba kontaan na, Jolof ñëpp kontaan nañ. Billaay wallaay, Samba Boss de Negri la Adamo.
Eh grand, grand, maa yaa si jàmm. Grand, gis naa cadeau yi. Grand, kontaan naa si yow. Grand, di la ñaanal yal na la Yàlla musal si cat. Képp ku lay fekkal, yàlla na ko suñu borom fekkal. Di la wax yal na la Yàlla jàppale, duma la fàtte benn yoon mukk sax duma. Barke rasulillahi laa wax, ma ne billahi dinaa ko vidéo kaas bi may jëlee foofu, dinaa ko vidéo sax ma man daal. Yow boo bëggee dëgg-dëgg, Adama, sa li mu jox moom dong moo génne. Bi ma joxee, man maa yëkk 100 000 jox ménagère bi. Biñ seddoo dafa génnee 100 000 jox ma. Mu ne ma ay baga. Waaw, vocal bi moo àgguloon na, dafa am appel bi doon ñëw, loolu moo tax ma fay connexion bi pour mën a wax ak yow. Duma la mos a fàtte. Heure ba ma kee may julli, dinaa la ñaanal yal na la Yàlla suñu borom musal cat, ndax xam naa dina la si musal sax. Nit mënu si yow dara. Ni nga gisee nit ñi jël seede si yow leneen leneen, am na ñeneen ñu nekk fii nag di seede si yow lu rafet, parce que am na borom milliard wala yeneen yeneen yu nekk fii Sénégal, comme ni nga ko waxee noonu, amuñ yëkkatuñu ay carte bas di ko joxe. Kon yow gàcc ngaa laam. Léegi nag di la ñaanal yal na leen defal jàmm. Yow nag yaa ma mën a encouragé, teg ma si compte nga ne ma lii ak lii. Ñoom attan nañ sax compte bi, moom mooy ministre bi moo ko ubboon. Xam naa ne mun nañ koo jéem a sax di ko jéem a ay bloc yooyu pour yooyu yëpp nga releel ma ko, ñu bañ koo bloqué, moo dem ak fi mu war a egg rek. Incha Allah kenn bu ngeen si jàppee rek gara kenn dinaa am li ma bëgg. Waaw, di la jëfal, di la jërëjëfal, di la wax nag moom bég naa si yow, bég naa si yow.
Gis ngeen, yéen a ko déggandoo. Samba mooy wax noonu, du luñ fi inventé. Comprendre nga? Waaw, man nag jàppale Samba moo ma tax a jóg, ndax olof yu bëri Samba pël la, mais li mu am yéene wuñ ko ko, dañ koo soxore, iñaane ko. Boobu ba tey ngeen di gis ma siy jàpp, kenn mënu maa di te kon du ma des, chaque jour dama ciy gën a jàpp. Merci beaucoup, yëfu dooma xaraam.